Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangub sang yi, ñu ngi yeesal sunu njébbal ci sunu sëriñ, sunu xalifa, muy Alaaji Fallu Mbàkke. Yal na Yàlla koy leeram te taasu ci barkeem. Bu ma nuyoo ñépp, maa ngi nuyu sama doom Xalifa Sall. Man sama xel dafa dal ndax Waalo rekk a nekk sama gannaaw. Xalifa Sall, jël naa nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxo leader yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamina. Wolof Njaay dafa wax ne ki amul fu mu fanaan ak ki ragal a tëdd biti, tëj leen néeg bi du nu boole. Loolu moo boole Wallu ak Yewwi. Réew mi lañu bëgg, sauver réew mi lañu bëgg. Naka jekk Wallu ci loolu lay dox, naka jekk Yewwi ci loolu lay dox. Ñu ne nañu ànd dégg waxu conseil yu dëkk bi, réew mi, sénégalais yi ba ànd. Dañuy ñaan yal nanu Yàlla may ndam. Ma di leen andil nag ki tax ma gën ku ma war te gëm gën, muy son excellence le président Abdoulaye Wade, le président des cœurs et des esprits. Man di leen nuyoo kan? Le président disponible, le président borom wërsëg wi, le président borom jàmm ji, le président borom réalisation yi, le président ki mu ñëw Sénégal yëpp, fonk ñëpp. Moo ngi leen andil nuyoom ak nuyoo le candidat Karim Meïssa Wade. Ma wax ni dama leen di laaj waa Sénégal, dama leen di laaj waa Sénégal, Karim Wade, dama leen di laaj, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Waaw, déglu leen ma tuuti. Dama ni,